Voilà, Père Djibé ngi noonu. Père, macha Allah. Ah. Nous sommes arrivés à Grand Théâtre. Président ngi noonu. Nous sommes arrivés à Grand Théâtre. Mu ngi baax, mu ngi baax, mu ngi baax, mu ngi baax, mu ngi baax. Eh, Ndiaye. Père Djibé la, Père Djibé la.
Kay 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 kay. Mala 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 mala.
Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept.
Bàyyi mu yegg, bàyyi mu yegg.
Ah gars yi, 7 heures du matin ñenn ñi fii lañ final, ñu toog di xaar. Donc ñu ngi ñaan ñi nga xamante ne nii ñoo ne si kanam ñu toog, toog leen, wàcc leen si chaise yi. Merci à vous, merci beaucoup. Wàcc leen si chaise yi. Maintenant nag ñu ngi ñaan ñëpp ak suuf, ñooñu ñi nekk si area bi nañ wàcc si suuf, s'il vous plaît. Wax na leen ak ñoom ñu wàcc. Toog.
Abbas. Macha Allah, toujours élégant. Macha Allah, kenn du yow. Le président Ousmane Sonko, yàlla na sa jàmm yàgg. Président ngi noonu.
Merci, merci. Donc, nous allons sans plus tarder commencer par l'allocution du coordonnateur du département de Dakar, Monsieur Serigne Mor Bousso. Waa Dakar ñoo ñu dalal tey. Monsieur Serigne Mor Bousso, s'il vous plaît.
Babi, Babi. Ah, Babi.
Waaw, Mara ngi noonu, macha Allah. Toujours présent. Macha Allah, merci Mara. Nee naa leen doon Mara yomb na, waaye ñu nangul la sax Mara moo jafe. Loo wax démb mu feeñ tey. Waaw, mais ça mais doom yaay nam naa la de. Yaa ngi reeteet gars yi ci plateau yi. Macha Allah.
Dajale.
Waaw.
Arme.
Waaw.
Boo xam ne moom la ñuy ndawaloowaat ba yeneen i jamono.
Macha Allah.
Moom mooy jox gars yi matière.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Juan.
Après l'intervention de Maître Ngagne Demba Touré, nous aurons une petite On va remercier les
Buenas tardes. Buenas tardes. ¿Qué tal estás? Todo bien? Ndeysaan. Mu noonu, honorable la ngi noonu. Honorable borom Fuladu, macha Allah.
Merci. Fii ñu teew tey di wax.
Honorable député Sëñ Cheikh Thioro ngi noonu.
Dafa am ñoo xam ne 2016 dañoo liggéey.
Macha Allah. Yow, what's up, ma nigga? Khoureychi ngi noonu.
En quoi faisant?
Na nga def?
Khoureychi Thiam, macha Allah. Mais Khoureychi, gars yi ngi am lu ñuy réclamer de. Ah, gars yi nee nañ Ndakaaru, Ndakaaru Thiam la war a sant, loolu la gars yi wax. Ah, mu nga wax saa wolof yaa Khoureychi l'Américain mu ngi noonu. Lu ne daj na ko ci parti bi.
Il est temps ñu xam fan lañ jógee.
Waaw, merci beaucoup Khoureychi Thiam. Laajul dara, soxlawul dara, mais nit ñaa ngi ko koy demandé. Mu dend ak le grand marabout Cheikh Bara, macha Allah.
Waaw, mais wala boo mais le grand dame, dame, félicitations. Réew mi yëpp kontaan nañ ci sa nomination. Da nga koo mérito, da nga koo mérito. Waaw, macha Allah. Waaw, amiin, amiin. Yow da nga koo mérito ndax da nga projet bi da nga cee joxe bakkan, ñu topp la ci corniche bi ak ay bali fetal. Yow ak président Ousmane Sonko rek lañ tiré ay bali fetal ci projet bi. Maa ko fekkee, kenn du yow. Yàlla na sa jàmm yàgg, mais doom yaa.
46 coordination départementale de la jeunesse patriotique du Sénégal, le bureau exécutif national, tous les jeunes.
Machallah, madame le maire, madame le maire.
Entière, restez debout, restez fiers derrière le président.